Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, amaan mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi. Démb ñu ngi doon wax tekkaaral, tekkaaral ci digg réew mi, bët saalum réew mi, côté Fouta bi ak Saint-Louis. Tekkaaral boobu am na parce que boo ko xoolee daanaka amuñu ay taw. Taw yi ñu am ci côté Tambacounda, Kédougou la ñu am ak côté Casamance bi. Loolu nag mi ngi continuer ba tey ci gox-goxaan yu bëri ci réew mi. Loolu nag ànd ak tàngaay, tàngaay bu tar boo xam ne am nañ ko ci côté Fouta bi. Ñu xool niir yi nu mu tëddee ci Afrique sowu jant, daanaka niir yi bëriwuñu. Am nañu ay niir naam, mais niir yu bëri dañuy jógee ci côté Mali bi daal di laal tuuti ci digg réew mi. Dañuy laal côté Bakel jëm tuuti côté Matam, foofu mën nañ fa am ay niir, mais niir yi daanaka du indi ay taw, day daal di tabbi dem géej. Mais nag ay niir yeneen nañ ko xaar ba tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool tàngaayu guddi bi nu muy demee. Tàngaay guddi gi daanaka dañ ko am su ràññeele Ndakaaru, parce que Ndakaaru dina tàng lool ci guddi gi, am 20 degré ak 7, bokk ni ci dëkk yi nga xam ne guddi gi dina gën a tàng, moom ak Podor. Foo xoolee 26 tam nañ ko am Ndar. Ndar tamit guddi gi du féex bu baax, na am tàngaay woo xam ne dinañ ko yëg bu baax ci côté nord boobu. Ci côté sud bi, maanaam bët Saalum mi, Casamance, foofu taw yi mooy tax mu xaw a féex tuuti. Guddi gi na am 20 degré ak 2, 20 degré 3 ci gox goxaan yu bëri. Digg réew mi, côté Saalum bi, côté Kajoor bi, foofu 20 degré 6 nañu am ci gox goxaan yu bëri. Bu ñu demee ba ci penku, foofu nañ fa xaar ay taw diggante Bakel, Tambacounda tey ji ci guddi jëm ci ëllëg. Côté Kédougou tamit foofu sax nañ am Kédougou, Bakel 20 degré 5, 20 degré 4 ñu am ko Tambacounda, 20 degré 1 ñu am ko fële ca Kédougou. Kédougou sax mooy gën a feex ci tàng ci réew mi yëpp ci guddi gi, parce que foofu taw yi ñu fa am moo tax. Côté Casamance am 20 degré 2 la ñuy am ak 20 degré 3 ci gox goxaan yu bëri. Ak asamaan soo xam ne nis lool ci digg réew mi, ak asamaan leen saa ñu gis weer bi comme Dakar, Ndakaaru ak Mbour, foofu asamaan si na leer tuuti, ay niir yoo xam ne nañ ko joxante ak weer bi, parce que niir du am doole bu baax. Bu ñu demee ba ci bëccëg bi nag, ñu xool tàngaayu bëccëg bi nu muy demee. Tàngaayu bëccëg bi mun na gën a fës fële ca Podor, mu am 30 degré 8, 30 degré 6 ñu am ko Linguère. Bu ñu demee ba Ndakaaru na am 30 degré 1, 30 degré 2 ñu am ko fële ca Thiès, 30 degré 1, ak ay taw yoo xam ne nañ ko xaar ci bët saalum réew mi, ak ay taw mën a dem ba ci wàll ba ci côté Kaffrine, Fatick ak Kaffrine. Tambacounda tam mën nañ fa xaar ay taw diggante Bakel ak Matam. Bakel ak Matam sax ñu am 30 degré 6 ak 30 degré 5. Bu ñu demee ba ci digg réew mi nag, asamaan su niis dañuy am, mën a am ay wis wis par yenn saay ci digg réew mi ak bët gànnaar réew mi, mën a wàll ba ci Ndakaaru, mais li ci bëri daal asamaan si na niis lool, ay niir yu takku nañ ko am ci bëccëgu suba gi. Donc mbokk yi, bu ñu ko tënkee, tekkaaral bi ñu amoon na commencé di jeex ndànk, parce que nañ commencé am ay niir yu takku à partir de suba, mën a joxe ay taw ci digg réew mi, penku réew mi, mën a wàllu tuuti ba ci côté soowu réew mi. Donc loolu lañ leen indi doon tey, di leen dig daje ba suba ak jàmm, wasalaam.